Ndax lii mu wane moom itam ku mënta way du ko def. Papa, bu ñu dellusiwaatee ci thème bi, ci kóllëre, daanaka xëy na li ñu dese ci waxtu bëreetul. Ñi ngi may xamal ne 30 minutes rek moo ñu dese, heure bi jeex. Bu ñu dellusiwaatee ci kóllëre, xale yi tey, est-ce que waruñu arrière tuuti, toogaat ci keppaaru mag ñi pour mën a ñun itam taataan loo xamante ne mën nañoo jariñ?
Waaw, xam nga loolu, Adja Alima, gëwuma ko nag.
Nga ni?
Gëwuma ne xale yi deeti nañu mën a déglooti mag ñi, ndax danoo xës fetterliku.
Dañoo fetteerlu ba pare.
Xam nga façon mam.
Waaw, du neexatee.
Déedéet.
Papa, yaa ngi xas ñun xale yi de.
Li ma gis te teg ci sama bët, mag ñi am nañu patience, am nañu ngor, am nañu yéene génn li ci seen dënn jox ko xale yi, mais xale yi ñoo amatul patience su toog déglu ko.
Ah.
Te man kenn du perdre suma temps.
Kani?
Déedéet.
Waaye papa, wasulul àq rek.
Sàmm nga ni.
Mani li ma wax yaa ma ko gën a xam.
Papa, wasulul àq rek.
Ñetti baraada lañ daan xiim. Xale yi boo leen xiim loo sax léegi ci ñaar la ñu
Ñaar la ñuy yem.
Dañoo yàkkamti.
Wala benn.
Wala nga te da nga leen di
Bàyyi fa baraada bi dem day xooñ.
Te da nga leen di wër.
Waaye doo ma bàyyi yow.
Papa, dañoo ñàkk temps.
Bay jàmbur.
Loo tax mooy li ma la wax.
Wallaahi
Mooy ñàkk patience ba ak ñàkk kóllëre gi. Mag ñi suukar tël si lañ daan ataaya.
Suukar kan?
Tël sa.
Chelsea.
Waaw.
Loolu moo la mag.
Papa, loolu moom ak xale yi. Man ci mag ñi laa bokk de.
Ci nga bokk ci xale yi. Laaj nga ma ko, da nga ne ma luy tël si.
Non, dama déggul woon li nga wax. Papa, man ci mag ñi laa bokk, xale yi bokk ma ak ñoom dara.
Dañ ko daan toje taatu kaas bi. Kaas huit bi lañ daan jël.
Door ko ci.
Toje ko suukar si.
Laa ilaaha illallaah.
Wala weñ googu nga xam ne ci oto lay nekk ci kirij.
Kirij, wallaahi.
Moom la ñu koy toje. Boo tojee mu wadd.
Waa Régie ñi ngi dëggal li ngay wax de, maam Sidi ak Bakary.
Waaw, dañoo xam li may wax. Parce que suukar soosu Mauritanie daan jóge.
Ba léegi Ba léegi am na fa.
Koy jox mag ñu baax ñi. Sunu mag ñi ñoom lañ ko daan jox ñu bu am nañ. Boo demoon tey Touba wala nga dem Tivaouane, am na ñoo xam ne mag ñi ñu ngi koy denc ba tey.
Moom la ñuy jëfandikoo ba tey.
Wallaahi wallaahi.
Te loolu lépp li ko indi mooy sàmm wëllëre. Am na mag ñoo xam ne du ñu suukar bekk yi mu ko ci àddina.
Ndeysaan.
Te loolu lépp sàmm wëllëre kon sëñ Babacar Sy taala dañu koo indil mbaxana mu bokkul ak bonekaar yi.
Radiyallahu taala
Ko indil mu sant ko, gërëm ko, jël mbaxana ma denc ba waxtu wa del si déwén ci ay doomam la. Kooku ñëw laaj ko ni ko: "Papa, mbaxana mi ma lay indiloon ni mu rafete te ba léegi mosuma gis nga sol ko." Mu ne ko: "Damaa sàmmante wëllëre ak bonekaare ba noppi."
55 centimètres.
Moo tax mënatuma koo dindi, mënatuma koo changé, mënatuma changé couleur bi, mënatuma changé mbaxana mi.
Ndeysaan.
Xoolal loolu tey ko ñun ñii rek koo ci fugga waxaan dem 60 mbaxana nga fa yu bokkul. Mbaxana moo sol tey, boo liggéey nga sol meneen. 60 peeri dàll nga fa. Laa jël alima dàll wu mu fii ni tey bu subaa toor fa kàlla masalla mu wër yëkkate weneen. Mani mag ñi boo gisee ñoom ci seen jëmm, seen lépp Yàlla dañ ko yëwénal, daan ko barkeel, sàmm wëllëre tax.
Mais papa, ataaya jooju ngeen doon def di ko suukare suukar soosu nga wax.
Waaw.
Xam nga ñun à l'époque dañu daan sawar ci attaayaal leen.
Waaw.
Parce que dañ daan lekk mbuum.
Waaw.
Mbuum mi dañ ko daan suukar ak suukar soosu di ko lekk.
Waaw.
Xale yi léegi lekkuñu mbuum.
Mbuum mi boo ko lekkee, boo deful ndànk àllaaxira ngay fanaan.
Parce que léegi Ataaya ji yeggatul, xale yi am
Ay waxal jàpp waay lii la.
Ataaya ji yeggul, mbuum mi baaxul. Ndax xamal tax?
Ah.
Dañu ko doon ataaya patience.
Du normal.
Akuk dal. Parce que mag ñi dañ daan ataaya ci kóllëre. Ba tey génnuma ko de.
Demal deuxième, troisième.
Waaw kay, ba pare boole koog nag toog fa ba mu pare. Toog fa ba mu pare. Xale yi koo ci ataaya loo sax da nga wax ba yow boo deful nag ataaya ji dootu la saf. Parce que boo leen joxlee sa xaalis nu jënd leen war gaak suukar, diggante boobu rek fa la coow lay amee. Boo leen joxee 200, 100 ba moom dem na.
Yéen da ngeen amoon jot te ñun amuñ jot de. Ñun dañoo ñàkk jot.
Ba sunu colin amatuñ ci kóllëre.
Ndax lan?
Ok, gis nga mag ñi, ana caaya?
Laa ilaaha illallaah.
Foo gisati caaya?
Du ci même réew de.
Caaya yi ma gis ñu koy sol, caaya du doon 2 mètre. Caaya joo xam ne boo tàllalee sax mu ko tegu.
Ah.
Caaya 5 mètre lay doon.
Eh.
Waaye dama bàyyi yow.
Waay caaya papa continue waay.
Lay jam.
Oh to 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 5 mètre.
Caaye 5 mètre lay doon wala 4 mètre gën ngaa néew. Mu doon caaye ceinture wala boog mu doon caaye ñor. Nga boole ko turki njaareem wala nga boole ko xaftaan boo xam ni xaftaanu flèche lay doon.
Ancien tailleur ngi nii waaye. Tut tut tut.
Am ay rof.
Li may waxatee gi nii.
Foo bëgg a dem ak moom dem fa ak moom.
La ilaha illallah.
Waaye léegi dama dana naan ñawal ma pain.
Lan?
Pain.
Papa, pain moo xew nag.
Papa koy peew.
Waaye doo ma bàyyi yow.
Waay waay waay, luy pain?
Waaye laaj na ko.
Luy peew.
Papa, pain moo xew nag.
Boo génnee léegi suñu sa grand boubou bi ngay ñëw sànq tubéy ji ma gis nga sol ko pain la.
Du peew.
Waaye doo ma bàyyi yow.
Waaye da ngay wax.
Waaye bàyyi ma yow.
Waaye solu ma peew.
Doo ma bàyyi.
Waaye man damaa sol.
Moom nga sol.
Eh Alima, kii wax nag na nga wax.
Waaye doo ma bàyyi yow.
Waaye magum jëm.
Soo paree léegi moom ngay solaat.
Yow ba nga paree léegi loo soloon yow ba Ah waaye xoolal bu ma tax a wax de.
Li ma lii. Tey li ci gën a yéeme mooy.
Bu ma tax a wax nag. Ah waaye Ba ngay ñëw loo soloon?
Doo ma bàyyi. Waaye lii.
Waaye man ba may ñëw li ma solo ma lii.
Dama ci sama toxol.
Man lu ma sol.
Ndax dafa gis naaw.
Xoolal sama scooter.
Peew nga fi indi.
Peew. Waaw man Alima léegi nag xam nga lan la. Nanu ko def goo gis nanu ko waxtaan ko jiitu.
Mais Thiam, pain moom waroo koo sol.
Peew la fii de.
Waaye yéen askan wi dana ma
Sa anniversaire ma ngi ñëw nag. Li mu ñëw lépp ay peew la.
Ah loolu waaw Allah.
Dañ ci wax léegi ci kanam tuuti. Déggal tuuti ma ñëw dañ ci wax.
Yàlla ma yàlla teg moom.
Dañ ci wax léegi.
Del sol caaye ji papa.
Ma ni li gën a doy waar ci ñàkk wëllëre mooy col gi ñuy sol ñun xale yi léegi xewal ko.
Ah.
Tubéy joo xam ne soo duggee toilette xeex ak sa bopp lu mat 15 minute yoo xam ne kenn du la dóor, yaay dóor sa bopp.
Boo jaama xool loo sol.
Waaye laa nga di ko sol ci sa biir néeg di xeex ak sa bopp ba keroog ngay sol tubéy ji.
Michel, li nga sol lan la?
Waaye loolu dootul jam.
Pàcc la.
Waaye dama ni Teg tubéy rek ne ko saraax, takk gaño gi, sol sa seulement, teg sa jomput, jël sa grand bu rek teg ci gën dem.
Sur le corps.
Loolu lu ko dàq.
Wax nga dëgg de.
Te loolu lépp li tax ñu changé li ko indi mooy ñàkk kóllëre, topp tubaab yi, bàyyi sunu mag ñi. Nga xam ni Cheikh Seydil Hadji Malick daawul sol xaf grand boubou bu weesu 5 centimètres, 6 centimètres, 10 centimètres. Boo waxee ñu ni damay bañ a ramasser Sobe.
sobe bi.
Grand boubou boo xam ne dafay passé tuuti say oom yëg si suuf.
Wax nga dëgg, man de ànd naa ak Omar Diallo France, waaye boutique yi ñuy jaayee pain la duggoon.
Waaye moom lay jënd.
Diallo loolu la doon jënd.
Moom lay jënd. Dama ni Li am solo daal mooy xale yi bëgg a dégg dëgg.
Fa la dugg.
Te nga xam ne soo waxee ak ñoom ñu dégg la. Te nga xam ni bëgg nanoo jariñu tey jariñu ëllëg. Nañu am chance su mag ñi fi desandi. Parce que mag ñaa ngi dem. Attention, parce que boo xoolee la situation am na ñu xam ni mënatunoo composé ak li fi ne. Dama ci kër yu mag yi nga xool li ma la wax. Am na sax ñoo xam ni mag ñoo xam ni bëggatuñu sax génn seen néeg.
Ndax melokaanu xale yi.
Melokaanu xale yi.
Dëgg la.
Ci seen biir néeg la ñuy yam. Fa la ñuy jaamoo yàlla, fa la ñuy defee lu ñuy def. Bu ñu nammee air dëgg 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 dañuy bàyyi ba suuf sedd ba kenn gisu leen.
Fekk ñun tëdd nañ.
Fekk ñëpp tëdd nañu. Nu génn féexlu dugaat seen biir nekk. Xoolal Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Benn waaye da koo seet si ne ko jant bi na mën na la. Leer gi na mën na la. Mu ne ko dinañ ma gën a namm. Feeg jubóowu leen dootuma génn. Dégg loolu? Ci mujj jamono sama Pape Malick la ko wax ni ko waxal ma Alaaji Mansour Mbaye. Ni ko bu nit ñi jubóo rek ma génn. Mais feeg jubóowu leen du ma génn fi ma nekk.
Wallaay si tëju na ba dem.
Si Malick.
Dëgg la.
Loolee mu waxoon ñëw na tey. Te loolee wala rek ma ko indi.
Dëgg la.
Tey lañ ñu réew mi. Tey la coow li gën a bari. Foo dugg coow laa nga fa.